Naan leen ala inna li rabbikum fi ayaami dahrikum nafaxaatin ala fataaradu laha. Naan leen suñu boroom seen boroom dina am ay bëti xéewal yu muy sotti ci jamonoy bés yi wala ci bési jamono yi. Xanaa du ngeen jiima dàkk bëti ndox yooyee wala waamee ceebu yooyee di ko dékktu, di ko dékklu, di ca barkeelu. Loola daf caa bokkoon ngëneel yi nga xam ne suñ borom daf koo jagleel yenn ci ay bés ak yenn ci ay waxtu, te muy loo xam ne ci coobare boppam la ko def ak ngëneelam. Loolu bis bi bokk ci, di bis boo xam ne benn bis la ci àdduna bi yépp, ndax ki tax ñu bind, ki tax suñu borom amal lépp lu mu amal, ki tax suñu borom Rahmaan kuy dund ku ne ci kaw suuf rek man ca jariñu, ki tax suñu borom feeñal lépp lu mu feeñal ci mbaax, ki tax suñu borom sàkk aljanna sàkk safara, kookee ci bis bii lañ ko am. Ki tax suñu borom sàkk ñépp, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu day wax ni min nuurihi kullu nuurin shaatiin bisana nuuru nujum wa nuuri shams wal qamari. Sax Sidi Haaji Malik di wax ci Xilaasu Zahab ne wa annahu id araada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nizumi. Di ki nga xam ne ba suñu boroom coobare woo ci sàkk àdduna, sàkk li ci kaw suuf, ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la njëkk a sàkk, muy ak leer, mu cof ca leeram nga sàkk ci lépp lu mën a sàkk leneen. Kon kooki moom lañu suñu boroom baaxee, ñu bokk ci aw xeetam, mu wàcc di xettali mbindeef yépp, te suñu boroom dogaloon bis bii tey di bis bi mu feeñoon ci jamono. Nga xam ne mbooleem ku suñu boroom masa sàkk te dénk la lenn ci martaba, dénk la lenn ci daraja, bis boobee nga nekk ci kaw suuf bég nga ca ba sargal ay waajuram, nga nekk barsàq, suñ boroom may na la sag ruu dellusiwaat ci kaw suuf, dund mbégte moomu, dund xéewal yooyu, dund teraanga jooju, ba yegg ci ka nga xam ne moom la ñuy wax Abu Jahal, xam ne dund na ba génn àddina te duggul ci lislaam, bokkoon ci ñi gën a bañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Keroog bi ñu ko ne soxna Amina am na gone muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jaamam bi nga xam ne moo dawoon waxe ko ko, dafa bég ba goreel jaamam boobee ngir juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu wax ne saa bu ñu dellu siwaatee ci bis bii nga xam ne ci la Seydina Muhammad juddu woon, mbugal mu ko suñu borom teg lu metti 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 bisu tey bii dana doon repos ci moom, suñu borom dana ko génne ca mbugal yooyee, féexal ko ngir mbég mi mu amoon ci juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon bis boobee suñ ca yëgsee, ay jëmm feeñal seen yéene, feeñal seen mbégte, feeñal seen ñaq, jëmale ko ci bërëb boo xam ne ñu nga fay yaakaar Yàlla, dafa yaakaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa yaakaar Cheikh Ahmad Bamba. Kon ñooñee seen jëf pertut, ñooñee seen jëf réerut, kon ñooñee ñu mat a ndokkeel lañu, ñu mat a sant lañu. Sëriñ bi mu ngi leen di ñaanal, di leen xamal ne seen dërëm réerut, seen ñaqit sànkuwut, dugal ngeen ko foo xam ne dina bokk ca ya nga xam ne bu ëllëgee wa wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahadan lay doon. Di ngeen ko fekk ñu denc leen ko fu yàq du yegg, mu xaare leen te yawmun laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin salim. Kon ñu ngi leen di yëgal ci anam boobu ne addi yëgsi na, waaye itam seenam xel na gën a dal, seen yaakaar itam na gën a dolleeku, te lu ngeen gënoon a def na ngeen ko xeeb. Ndax kat kiy bay ci jànj ak kiy bay ci joor ak kiy bay ci xur mën nañoo yemub coono, waaye seen résultat mën naa wute.
Te wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illaa nakidan. Ku yor sa gàncax gu set, seet barab bu set, suuf su baax su nangu, suñu borom wàcceem jéeboom nga ji ko fa, fas yéene laxasaayu liggéey ko, war ngaa rafet njort ci sa digganteeg sa borom, te xam ne suñu borom du neenal jëfi way rafetal ya. Te loolu mooy taxawaayu jëf ji ngeen jëf. Daayira yépp sëriñ bi gis na li ngeen liggéey, gis na li ngeen teewal. Lii benn bis la ci at mi, waaye bis bi bi ñu nee démb la woon ba tey jii ñu ne tey la, masu ngeen a tekki seen ak laxasaay ci kanam sëñ bi, seen dara masu koo ump, te lépp lu mas a soxla guddeeg bëccëg masu leen cee jóg. Xëy na lii da di bis boo xam ne ñëw ngeen jëmmale ko nii rek, waaye demu leen ca kër di tëdd ngir xaar bisub déwén ba ngeen def. Waaye li ngeen def ci diggante bi bu ñu ko doon lijjanti dana mel ni tey defu leen dara. Kon na ngeen xam ne li ci enveloppe yi am na solo lool, bu ko kenn xeeb, lu rëy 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 rëy, lu rëy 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 la. Te itam li ngeen defoon démb ak bëkk démb ba bis bi egsi, bis bu nekk def ngeen lu ëpp loolu, te yéene ngeen lu raw loolu. Sëriñ bi xam na loolu, jàpp na ko bu baax a baax a baax. Li leen boole Sëriñ Tuubaa la rek, du alal, pas-pas la ak bëgg-bëgg ak gëm. Loolu nag suñ borom moo koy defal ku ko soob, waaye doonut loo xam ne nit day liggéey wuti alal ami million ñëw jënd ko. Nit am nay million def ko ci yoonu Yàlla, nit am ab dërëm def ko ci yoonu Yàlla, ëppale ko fuuf calam def. Ci kaw rek yow may def fa sa xol toll ak fa ngay def fan la. Te ñaar yooyu suñ borom dajale na ko fii tey. Kenn ku nekk la nga def ngistal taxu koo jóg, rëy taxu koo jóg, bañ ku la xarab taxu koo jóg. Da nga koo def ngir Sëriñ Tuubaa, def ko ngir yaakaar ci Yàlla, def ko kër ngir sàkku ci ngërëma Sëriñ Tuubaa, ba noppi andi ko foo xamante ne bii tegu leen ko ci benn loxo, ci loxo Sëriñ Tuubaa rek ngeen ko teg. Kon na seenam xel dal ci côté boobu. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di nangul seen addiya, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala li ngeen ci fas ak li ngeen ci yéene ak li ngeen ci yaakaar yal na ko suñu borom def ba def ci lu kawe seen jot. Beneen kàddu gi itam, li Baye si di wax sànq daanaka dugg na ci li ma wax. Jamono ji fi mu toll xam nañ ko bu baax. Boo gisee lu war a mat 5 at ci ren, saa bu ñu dajee fii yéen ñëpp kenn ku nekk danaan nañu wax àddee yi ni muy toll, kenn nañ nu may kenn ku nekk loo joxe na wax nu mu toll. Yéene jooju ak pas-pas boobu am na solo lool, waaye ngir sëriñ bi jàngal leen, wan leen ne lim bi ak kàttan gi am na ci solo, waaye nag li ëpp solo mooy yéene ji. Loolu moo tax ba du ñu nangu benn yoon kenn ne nangam lañ fi joxe. Même bu fekkoon ne sax kenn ku nekk waxuñu la loolu itam, tey mënoon nañoo dem ba pare daal di ne liñ fi dajale lépp nangam la, waaye loolu sax sëriñ bi nee na bu sañoon duñ ko def, ndax Yàlla rek moo taxoon ngeen di def, te Yàlla kat dara rëyut fi moom, waaye dara tuutiwut fi moom itam, ndax pas-pas ak xol rek la suñ borom di fay. Te li ngeen def ñaar yooyu dajee mat sëkk. Kon ki def junni ak ki def dërëm, lu junni beeg dërëm bi ëppaate ëppaate, kenn mënut ne sa morom maa la ëpp yéene, kenn mënut ne sa morom maa la ëpp pas-pas, kenn mënut ne sa morom maa la ëpp gëm-gëm. Te ci yii rek la suñ borom di sukkandiku di fay. Kon nañu gën a góorgóorlu rek, gën a laxasaayu nag, te xam ne lu ñu def nañ ko xeeb, ndax suñ borom dafa waxoon ne inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Àjjana suñ borom da koo jënd, da koo jaay jullit yi ci lan? Seen alal ba deseetuñ dara ñu joxe seen bakkan. Kon ku ko bëgg te boo yoree junni génn ñaar dërëm yi joxe ko, naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Ku ko bëgg te nangu woo sonn, nangu woo ñaq, nangu woo tuur saw ñaq, naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Suñ borom bu mu lay jaay àjjana dana la jox ma li nga yor lépp, tuural sa deret. Kon yow li nga yor boo fekkee ne nangu woo, mënoo cee génne dara, mënoo tuur saw ñaq, naxoo kenn, sa bopp rek ngay nax. Te balil insaanu ala nafsihi basira walaw alqaa maazira. Nit ku nekk xam nga sa bopp bu leer nañ, la nga mën ak la nga mënut, la ngay def ak la la ko tax def lépp xam nga ko. Lu say ngànt rëy rëy ak lu say lay rëy rëy, nit ñi xamuñu ko, waaye xam nga ko te Yàlla xam na ko. Kon nañ leen gën a góorgóorlu ci pas-pas yeeg feddali laxasaay gi, te xam ne sëriñ bi li ñu koy defal Jariñoowu ko, jariñu ko. Fii ñu ko teg, beneen bis ba muy xaar ngir génn, day teg ndigal yi yegsi, mu daal di koy jëlaat yóbbu ko jébbali ko sëriñ bi. Waaye du dem ci jëlal sëriñ bi, du dem ci lenn sëriñ bi. Fa ngeen ko jëmee rek la ko jëme. Loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax. Kon nañu dana góorgóorlu gën a laxasaayu te xam ne li ñuy def defaluñ ko kenn, kenn ku nekk sa bopp rek ngay defal. Te bàmmeel kat nooxun ma ñu noon dundoon na 1000 at ak lu topp, kenn ku ne xam na ne tëdd na ci suuf lu ëpp 1000 at ak lu topp. La mu dundoon tëdd na lu ko fuuf ci suuf. Keneen ku fi dundit lu sa dund yàgg-yàgg da nga tëdd lu ko fuuf ci suuf. Te la la fay tëral lépp nag fii rek nga ko liggéeye woon. Kon bu kenn naw, bu kenn xeeb, ndax kenn xamul la yàllay nangu. Nag góorgóorlu saa bu ñu xëyee ñu ne ca la ñu war a nekk. Loolu moom laay tëje. Ginnaaw loolu itam sëriñ bi mu ngi soññ mbooloo mi ci sasi àddee yi nga xam ne joxoon nañ ci ndigal ba ñu joxe ko. Ñu ngi koy soññe bu baax, ndax su gàmm gi jàllee rek lu ci tege daanaka danañ daje ci, danañ jiima dajale ko, saytu ko ngir jébbale ji ko. Kon sëriñ bi nee na mu ngi leen di soññ ci loolu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu santee daayira yi nga xam ne ñëw nañu teew ci teewaay bi nga xam ne jataay bi tey ñoom ginnaaw Yàlla seenub teewaay moo ko waral. Comme li ma wax ci biir wax ci itam ci la dellusiwaat. Xam le ne tey jii da di bis bu tolloog ñu mën a def lii daje ba def yéene ju toll nii, waaye at mi yépp saa bu ñu xëyee ñu ngi jëf jëf yoo xamante ne bii benn bu ci nekk mën naa tolloo ak li ñu teewal wala mu ëpp ko fuuf. Kon ci biir loolu ay jëmm a ngi ci biir mbooloo mi wala taalibe yépp sax laay wax rek, seeni jëf rëy na lool ci sëriñ bi. Xëy na bërëb yi ñu nekkee ñu ngi bokk ci daayira yi di joxe seeni natt, lu mel ni daayira bu mag bi nga xam ne moo féete Ndakaaru, waaye itam yemalewuñ foofa seen jëf, ñu ngi dugal seen loxo ci lépp loo xam ne sëriñ bi yëgle na ko wala sëriñ bi woote ko. Waaye itam lépp loo xam ne yëg nañ ne bëgg-bëggum sëriñ bi la ak yitteem, ñu ngi cee def seen yitte bu baax a baax ba ci bisub gàmmu bi. Ñooñu itam sëriñ bi nee na ñëpp daal mu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax mbooloo mu toll nii kenn ku nekk jëf jëfe sa yéene, jëfe sa xol, comme ni ma ko waxee woon sànq, du ñu mën a wax mukk ne ñu ngi sant diw ndax joxe na nangam, parce que diw la mu joxe alalam boppam, man-manam moo fa toll ak dooleem, waaye wóor nañu ne diw moo joxe ñaar dërëm ëpp ko yéene, ëpp ko pas-pas itam. Kon wax ji fi mu toll mooy lu mu rëy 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 sa bopp rek nga ko defal, lu mu néew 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 itam sa bopp rek nga ko defal. Kon sëriñ bi nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alaaji Aliou Gueye mi ngi lay sant bu baax, Alaaji Aliou Gueye, ndax seen ndigal bii di sa mag baay yi ngeen bokk baay Bato